Salaamaaleykum sama gaañ yi, sama gaañ yi, di leen béggee, di leen jaajëfee ci lu bari. Beneen vidéo laa defati, gëj naa def vidéo nag, yàgg na, mais bii moom mënuma koo muñ quoi, il faut que ma def ko. Vraiment bëggoon naa xaw a muur sama kanam noonu, parce que sama famille bëgguñu may def ay vidéo, mais bii mënuma koo muñ parce que sama rak, sama xarit, sama frère, xëy na bu ma gisee, gëj nañu gisee plus de 30 et quelques années, 30 some years gise wuñu, mais sama rakk la, te bu mu gisee xëy na peut-être dina xam. Bu ñu waxoon téléphone dina xam kii mooy kan. Koo gisul 30 ans, 35 ans, déggoo ko, affaire yu mel noonu, da ngay xaw a fàtte quoi. Dama bëggoon am lu ma wax ci combat bi ñu am today, combat bi ñu am tey, Eumeu Sène Bombardier. Dafa am lu ma bëgg a wax Sénégalais yi. Dama leen di wax, dafa am lu ma leen ci bëgg a wax avant combat ak ci combat bi ak après combat. Baal ma ci wolof bi nag, ngeen baal ma ci wolof bi. Ok, so balaa tout damay gërëm Pape Sarr. Pape Sarr sama cousin la, man la si rajo lii Memphis, Tennessee, ci ñoom Abou Sall, ñoom Suwaadu yu mel noonu. Pape Sarr, damaa bëgg nga jot ci vidéo bi, mais fi mu ne nii nekkuma Memphis, maa ngi Texas. Ok, comme dafa am lu ma bëgg a wax ci combat bi. Bàyyi ma wax ci combat bi ba pare, après ma wax avant combat bi, parce que bëggoon naa di def ay live, bëggoon naa, mais sama jot moo ma mayul di def ay vidéo quoi. Mais tey Yàlla dafa def ma bàyyi sama lépp toog di seetaan combat bi. 2 fan a ngi nii lekkuma, tey mooy ñetteelu fan, waaye xëy na bu ma paree dinaa xéewul. Bombardier Haalpulaar la, man may Haalpulaar. Bombardier sama mbokk la, waaye man doomu Pikine laa. Eumeu Sène sama rakk la. Ci li ma gis, Ama Baldé, man bi may jógee Sénégal, Ama Baldé du soldat la, xale la, xale bu tuuti. Booy ñaa moom xawuma ko sax gaa, mais ñoom ñëpp samay rakk lañ. Mais di leen ñaanal jàmm, Yàlla leen defal, Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Mais dafa am loo xamante ne dafa am Pikine, Eumeu Sène du toog di ko wax, xaw ma nag kañ la koy waxee, mais du toog di ko wax. Eumeu dañ koy xeex lu bari, du ma ne nag diwoo koy xeex diw, mais man lu bëri xam naa ko. Nekkuma Sénégal, maa ngi fii Amérique laa nekk, mais lu bëree bëree bëri bëri xam naa ko. Man kenn gënumaa xam làmbi Sénégal. 30 ans maa ngi fii, dewuma Sénégal, mais nit gënumaa xam làmb Sénégal. Écrit boo ma wax nag, ma wax la ci ñi nga xamante ne ñoo fës, mooy ni ñi xam. Maanaam vidéo bi pour ma tënk ko, pour mu bañ a gudd trop trop trop, ma bañ a jëm ci yenn détails yi. Boo xoolee am na ay vidéo yu ma doon def, quelques vidéos, sama famille am non, bul dugg si, bul dugg si, parce que ci kii yax bu xaw ma nu ñu koy waxee, xaw ma yax bu rëy laa bokk wala affaire bi, ñun ñëpp ci ay yax yu rëy la ñu bokk, mais bëgguma di gàcceel sama waa famille. Mais bii mënuma koo muñ. Di féliciter Eumeu Sène, di encourager Bombardier. Man Haalpulaar la, Bombardier Haalpulaar, Haalpulaar mooy mbokkam, mais man Eumeu laa xam, moom laa miin. Lu mu bon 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 bon, ma wax leen lu ngeen xamul li tax may wax. Bu du woon loolu du ma wax. Eumeu reer na sama biir kër, reer, toog reer. Ok, Eumeu jox naa ko samay poids mu yóbbu entraîné ji. Eumeu contact nañ tuuti, peut-être mu bañ koo fàttaliku, mais su ma indee ay détails moom dina ko fàttaliku. Su ma limee ay tur rek, man ñi ma doon àndal ak moom ñi ma doon nekkal, Eumeu maa ko mag. Eumeu man maa ko mag, te man léegi laa am 40 ans. Pape Ngom bi muy simb solu na man sama biir néeg, ma taxaw ci simb bi di jaay ay ticket. Su ma jotoon Pape Ngom téléphone, bu ma waxee ak moom, ñoom dinañ xam, ñoom Sadio, ñoom ñëpp di lii rek pour di leen xamal ne man waa Pikine laa. Mais dama leen di xamal ne Sénégal benn la, mais am na ci ay naafeq yoo xamante vidéo bi nag, ngeen baal ma, du neex. Bis bu ma débordé rek, Ku bëgg a seetaan nga seetaan, ku bëggul seetaan nga coupé, nga jéggal ma nag, mais lii il faut que ma wax ko. Sénégal dafa bëri ay naafeq trop. Ñun loolu moo tax ñun duñ dem fenn. Bu du woon ñaanu sëriñ si ak ñaanu sunu waajur yeeg yooyu noonu, Sénégal mooy gën a pauvre ci àdduna bi. Te xam ngeen ne sax Sénégal moom mooy loolu. Moo tax ku tukki doo bëgg sax ñibbisiwaat. Billaay, bis boo ñibbisee da nga bëgg gis say xarit, gis say waajur, da ngay dellu si waat, parce que Sénégal moo métti. Waxuma nag ci wàllu gouvernement, ci wàllu iñaan, iñaan ña ngay bokkal sax dañ lay iñaane. Eumeu Sène, ñi ko iñaane dañoo bari. Ma wax leen tey, man sama gis-gis, mën naa, I can be wrong, nit ñi mën naa wax loo xamante ne amut, waaye man damay wax. Mbër buy takk la ngemb ci arène bi, Eumeu Sène la dàq bëri. Bul sax sonal sa bopp, bul sax sonal sa bopp. Eumeu Sène moo dàq bëre mbër buy takk ngemb ci làmb yi, mais duñ ko mën a nangu. Ñu ko ñeneen ñi nanguwul, noonu la ko waa Pikine di bañ a nangoo. Ñenn ci waa Pikine, du ñëpp rek, du ma xalab waa Pikine. Di sant Boy Niang nag bu baax a baax a baax a baax a baax. C'est Boy Niang bu meloon ni yeneen mbër yi, du sax wuyu Eumeu Sène, du sax kii. Eumeu Sène dina xaw a wéet quoi. Combat bi nag laay wax ba pare. Di nuyu Ama Baldé aussi, kooku c'est mon petit frère. Benn wax laay wax, moom ak Umar lii, moom boo ne ko Umar lii, xam na koy Umar lii. Kooku maak moom ñoo bokk ndey ak baay, dina xam. Papay Ama Baldé, maak moom toog nañu añ añandoo ba sonn ci sama magasin papa. Buntu ko ñoom Ama Baldé fa laa doon fréquenté guddi ak bëccëg. Ama Baldé da doon génn sans dàll, ma ne ko dugaatal ci biir solo say dàll, mu sol la. Zil Baldé, bu ma waxee moom dina xam kii mooy kan. Peut-être nit ñi duñu mën a xàmmee parce que 30 ans et quelques fa yàgg ci àll quoi. Ma ñëw ci làmb tay bi. Làmb tay bi, man mënu ma woon gëm ne Eumeu Sène dina daan Bombardier. Xam nga lu tax ma wax loolu? Parce que man léeg-léeg damay seetaan YouTube lu bari, seetaan maaraay yi, fenkat yi, duulkat yi, ñu toj seen job ndey yi. Maa ko wax, ku bëggul rek na nga coupé. Su ñu mënee ci man dara nañ ko def. Eumeu Sène jaral na ma ko. Eumeu Sène mooy mbër boo xamante ne musul dugg ci stade indiwul entraînement. Xam nga Eumeu Sène lan mooy problème? Ñaari défaite yi mu am ci contre Modou Lo. Te dinaa la wax benn affaire, kenn mooy daan Eumeu Sène, mooy koo xamante ne Eumeu Sène da koo xeeb. Eumeu Sène dafa xeeb Modou Lo, mu jël défaite, mu ñëwaat xeeb Modou Lo, mu jël défaite. Eumeu Sène, képp kuñ ne Eumeu Sène tey mu rey Eumeu Sène, Eumeu Sène da lay rey. Balla Gaye kenn dàqu koo bëri. Xool ni ko Bombardier def, nit ñi di laam-laame daa feebar, mbër bu daanu am lay. Mais Eumeu da koo mbugal ñaari yoon. Mbugal laa la wax, lu kenn musul def. Teg ci Bombardier deux fois. Modou Lo képp moo ci daan Eumeu Sène deux fois. Ba pare wax leen ma ban mbër moo daan Gris Bordeaux ba tër ko. Amul. Mbër yi fi taxawaalu yi di ŋuuti ŋuuti di ngay ngay yëpp, Gris leen mën. Barki Yàlla, par avertissement nga koy mën a gañee. Kenn moo ko mos a tëral mooy Eumeu Sène. Bu ñu waxee, bu ñuy toogee di wax naan kii daan na kii deux fois, kii daan na kii une fois, kii daan na kii trois fois, kii daan na fii quatre fois, da ngeen di jox Eumeu Sène couronne bi. Boo leen joxee Eumeu Sène couronne bi, yéen ñëpp ngeen nangu. Mais problème bi mooy waa Pikine dafa am ñu dul nangu parce que ay naafeq lañ. Dafa am ñu bëri ñoo xamante ne ay naafeq lañ. So bu ñu jógee ci loolu, dëgg rek la ñuy wax. Ku nangu baax na, ku nanguwul baax na. Parce que man toog naa fii di déglu ay kii yoo xamante ne ay sëriñ yu fen yoo xamante ne képp sénégalais bu leen jox seen xaalis, xamal ne ñu xamuñu duul, parce que dañoo ne gisuñu jëlu Eumeu Sène, Bombardier la ñu gis. Ñii ne ay kawoo la, Bombardier da koy dóor mu daanu. Xoolal tey, Bombardier dañ ko daan daan bi gën a yomb ci daan yi, fàqat doole jooyu muy wax noonu. Ba pare ñu ne taxaw naan Eumeu Sène indiwul, dafa wàññi poids. Est-ce que poids bi attan na Bombardier? Mais yéen xanaa yéen da ngeen foog ne Bombardier yàlla la. Man Bombardier, bu dul Eumeu Sène, bu dul muy bëre ak Eumeu Sène, yéen combat yi mu bëre yëpp moom laa faral. Lu leer laa leen di wax. Mais dama xam ne yéen fi ngeen teg Eumeu Sène, da ngeen bëggoon mu génn ci petit porte.
Waaye Yàlla moo waxul loolu te Yàlla du ko seetaan. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di gërëm grande sœuram, di gërëm papam Pape Ngom. Ñu ngi lay sant di la gërëm taxawaay bi nga ci taxaw ak ñi nekk ci ginnaaw Eumeu Sène ñëpp dañoo taxaw Eumeu Sène. Bombardier day wane entraînement am, wane ay xarfa fuufaam, wane lépp. Yàlla ne tekk ne kii dinaa ko won ne man maay Yàlla. Ñooñu noonu doon wax ne Eumeu Sène, Bombardier la ñuy ñaanal. Du yaafuus nag, Bombardier du yaafuus de, waaye damaa xam ne ci mystique la tegoon lii, foog ne moo ëpp doole ci combat bi. Bëriwul, Eumeu Sène a bëri, xeexul, Eumeu Sène a xeex, daanut, Eumeu Sène a daan. Yàlla daf leen doon won ne man képp ku ma àndal kenn mënu ci ñaar. Waaw, bu ñu jógee foofu, Tyson 2, maa ngi lay sant aussi yow bu baax. Booy ñaan ak vraiment booy fi nga ko jàpp foofu la, fi nga ko jàpp foofu la. Bu la dara tas yaakaar yàqal sa diggante ak Eumeu Sène. Ama Baldé gessul, Eumeu Sène soxla roi bi. Ñu ngi lay ñaanal nga jël roi bi. Eumeu Sène dafa ñaan continuer carrière am, génnee xawma sur la grande porte lañ koy wax wala yu mel noonu. Yéen a ngi dégg. Su ko defee, sama xale yi ñooy nekk fii di ma woo nii te xamuñu ci vidéo lay def. Bombardier xar fa fuufa dong la fa wone depuis au début, même face à face bi Bombardier moo nekk foo di ŋawi ŋawi di wax. Waa Mbour nee nañu Eumeu Sène biir kese la, waaye tey biñ simee ko xam nañu Eumeu Sène a gën a pare. Te pourtant nee nañ 3 ans wala 4 ans Eumeu Sène bëriwul. Bombardier dem na MMA ba pare tourné bëri Balla Gaye. Boobu temps yëpp Eumeu Sène mu ngi toog. Parce que nit ki bu leen ko jugé ci boo leen xamul. Léegi yéen ñëpp da ngeen am gàcce tey fu mu toll nii, da ngeen am gàcce. Te pourtant Eumeu Sène bi mu ko daanee ñëw na ba ci moom xëg ko quoi, ñëw ba ci moom longu ko. War ngeen am gàcce, war ngeen rus. Loolu sax waxtuma ci waxu supporter sax duma ko waxati. Waxu maara yi nga xamante ne maara YouTube yu doxaan seen job bu ndey, man maa ko wax. Boo leen mënee ci man dara ngeen def ko, jël leen xolal grandir leen sama photo, ngeen def lépp loo xam ne mu xamu leen saram dem. Xam man xam kan laay ragal? Ku mën dara, kuy fen, ku man jomb naa di fen. Yow ngay fen nga foog ne man dinaa la ragal. Su ma mënoon, fekkoon na amoon naa temps, damay dugg fii léegi léegi, dugg fii léegi léegi, génnee sëriñ yi nga xamante ne ak seetkat yi nga xamante ne ñoo doon wax Bombardier dafay daan Eumeu Sène. Balaa bu mu jógee foofu nag ma jëm ci traditionnel yooyu, lan lañ ko waxeeti sax, ñooñu yor seen micro traditionnel yooyu, pas yooyu. Su ma jógee fa ma dem ci seetkat yi, jigéen yi, jigéen yi du ma leen saaga. Selbé Ndom dégg naa li mu wax, moom du ma ko saaga, jigéen la, waaye dama koy xamal na rek, gis nga tic tac la gars yi di jaay sénégalais yi, dañ leen di jaay muus, mais sénégalais musuñu yeew, duñu yeew ba ilaa yow mi diin, ilaa yow mi diin. Dañ leen moo tax doo leen am dara, parce que dañ leen di nax suba, nax leen ngoon, nax la ay 100 000, 500 000, 600 000, di tabax seeni kër, jënd seeni oto, sol ay bassin yu toll nii. Yow mi nga xamante ne yaa soxla seen ndimbal te leer na leen leel Yàlla, yow yaa leen war a ëppale. Sëriñ bi fen naan Bombardier mooy daan. Bi ma combat Bombardier ma Eumeu Sène bi mu taxee ba léegi, dégguma benn sëriñ laa la wax ci seet ci YouTube bi yépp ne Eumeu Sène mooy daan. Ku ko wax rek nee ma maa wax. Ñëpp dañu ne Bombardier mooy daan, parce que xam nga lu tax? Si seen mind dañuy jouer, dañu ne Bombardier moo ëpp kàttan. Tey kàttan feeñu fa, Yàlla won na leen ko. Dañu ne Bombardier moo ëpp mystique, mystique feeñu fa, Yàlla won na leen. Bu fekkee mystique moo feeñu, Eumeu Sène moo jekku. Sëriñu doxaan seen jobbu ndey ngeen. Dinaa am li ma lum lim seen tur nga xamante man ragaluma leen. Man bu ma deewul ba nëgg ni si ma xam ne dese naa lu bari. Seen sarab ndey yéen ñii doon wax ne Eumeu Sène day daanu, parce que ay naafeq ngeen. Ba pare jaxasoog ay yenn xaaju waa Pikine, du waa Pikine yëpp nag, waxuma ñëpp, ñi nga xamante dañoo iñaane Eumeu Sène parce que lan tegle na deux défaites. Imaginez deux défaites yi mu tegle. Modou Lo da koo daan. Modou Lo li muy def Eumeu Sène du ko def.
Modou Lo li muy def, Eumeu Sène du ko def. Eumeu Sène dafa gëm Yàlla. Du ma ne Modou Lo gëmul Yàlla, ngeen jéggal ma, du ma ko wax. Eumeu Sène du def yenn yi. Eumeu Sène sportivité xaw ma lañ koy wax la lay jaay. Eumeu Sène mbër bu mu xeeb mu daan ko, da koy daan. Kooku moo koy daan quoi. Moom bu la xeebee, dafa xeeboon Modou Lo, xeeb ko, xeebaat ko. Mais bu ñu taxawee ne diw day rey Eumeu Sène, xoolal Balla Gaye bi mu daanee Balla Gaye jël bu rëy premier combat. Deuxième combat ñu naa Balla ñëwaat na, mu duma ko daan ko. Bombardier kan moo ko mos a daan deux fois ku dul Yékini? Wax leen ma kan moo ko mos a daan deux fois ku dul Yékini. Yékini képp ko mos a daan deux fois, te pourtant Yékini Eumeu Sène moo ko njëkk a tëkku ci VIP yi. Combat bi taxawul. Eumeu Sène ñoom ñëpp dañoo ragaloon Eumeu Sène, ñi naan ay conseil am laa soxla soxlaa, dugg na fi génn fi. Balla Gaye ñëw jël ko tëral ko. Yékini mooy le champion, mais du doon champion ci kanam Eumeu Sène parce que jëlul woon Eumeu Sène. Est-ce que yaa ngi dégg fu may waxee? Ok, ma ñëwaat ci sëriñu TikTok yooyu, sëriñu ñàpp seen ndey nga xamante ne dinañ leen vaar. Xaw ma vaar la ñu wax, xaw ma affaire boo xam ne boo fenee ñu tegal la ko. Vaar boobu warul nekk sax vaaru nii rek, parce que boo leen vaaree tamit dañuy tourné waat di lekk seen i ganaar, di kat seen i caga. Buñ la vaaree, police da laa war a jëli. Ñooñu la Macky Sall war a génnee ci YouTube yeeg yooyu, parce que li ñuy def baaxul, day delloo Sénégal gannaaw. Ay millions la ñu lekk par jour. Yow xamoo sax loo réeree démb, nga taxaw tey naan Bombardier day daan Eumeu Sène ci même jour, parce que dañuy fen. Dañ la koy wax ay 2 jours, 3 jours naan la mën naa wëlbatiku, combat bi mën naa wëlbatiku, parce que duñ la bëgg a wax loo xamante ne wóorul. Ok, buñ demee ba diw daan, del xool yenn vidéo yi, dañ naan ah dañoo jekku Bombardier ci bi arbitre sifflé wala ci bi ko magam bi di ñaanal. Dinañ la wax lu ne, dañ leen di jaay lii xel. Yéen nag képp ku ñu jaay xel nga lab ci rek, yow amoo xel, dootoo baax ilaa yow nga tourné di jël sa xaalis boo xamante ne amoo dépense, amoo dara loo dajale, nga dem jox ko sëriñ yu kat seen ndey yi naan ay kii. Dinaa ci cité ay tur nag, ma ragaluma ci saram ndeyam. Am na benn booy boo xamante ne démb laa ko barki fan yëpp maa ngi koy seetaan ba mu ne kii daan man moom laay ñaanal mooy Bombardier, ñu koy woowee Serigne Cissé. Waxuma sëñ Cissé bu sëñ Babacar, waxuma kooku. Même Serigne Cissé bii sax Serigne Babacar la, mais jeune la, du Serigne Cissé bu sëñ Babacar bi. Pour ma leeral ko mu leer, bi liiru jaan xaritoo, parce que kooku daan naa jokkonteeg moom téléphone. Booy boobu di fen naan moo indi fi Coupe d'Afrique bi, buñ ko woowee nangam nangam dugg na fenn, xamoo sarab ndeyam. Lu leer laa la wax, man maa ko wax. Xool ma vidéo ma, caméra ma, liggéey ma, defal loo mën. Xamoo dëjaw ndeyam, bu dañoo ci mbedd ma ñaf sa ndey def la taatu neen. Maa ko wax, ku bëgg ak ku bañ, maa ko wax. Ma dem ci am na beneen mara ñu ne le mara le plus mystique. Su fekkoon ne bëggu woon vidéo bu gudd, danaa ko génnee fi ngeen xool la mara le. Xam nga journaliste ay naafeq lañ, ñoom ñooy dem seeti benn mara naan le mara le plus mystique au xaw ma du Sénégal la ñuy wax, ngeen baal ma ci français, xaw ma au Sénégal. Il a dit, il a prédit la victoire de Bombardier sur Eumeu Sène, affaire yu mel noonu. Da ngeen di damm seen lëfal ndey. Loolu maa ko wax tey, laa sañ sax di wax loolu, parce que da nga duul. Sëriñ dëgg du fen, day li saxaar xool li muy xool ne këj. Mais yéen ñëpp presque, waxuma ñëpp nag, ñi génn ci journal yi yëpp, ñi génn ci YouTube bi yëpp di fen naan Bombardier day da waa. Tey xool leen tey li xew. Yàlla moo am doole, Yàlla moo leen ëpp doole, Yàlla mooy maye, mooy xañe. Eumeu Sène amul mbër bu ko dàq bëre ci ko ci Sénégal. Moo fi dàq bëre, mu neex leen mu naqari leen. Seulement que ñi ko bañ dañoo bari. Am na yoo xamante ne détail la, bëgguma cee jot. Man Amérique laa nekk, te yenn mbër yu bëri fekk nañ ma fii biir États-Unis, yoo xamante ne Pikine lañ dëkk, ñuy toog di waxtaan. Mais duma ci débat, parce que bu ma ci débat day jur leneen. Man jàmm rek laay wut. Mais ku la mën xamal ne moo la mën. Eumeu Sène moo fi mën. Eumeu Sène ñoom ñëpp dañu bëggoon mu gaare. Bu ko Bombardier daanoon tey, fu mu jëm? Man laa wax, musuma gëm ne Eumeu Sène dina daan Bombardier deuxième fois bii, mais musuma gëm ne Bombardier dina ko daan.
Mais bi ma demee ba xam ne Eumeu Sène mii day daan Bombardier, bi ko grande sœuram bi taxaw di ko ñaanal, muy jooy, muy fippu, muy gis yaayam, gisul sœuram, yaayam la doon gis moment boobu. Pape Ngom taxaw. Pape Ngom vraiment kilifa nga, ku dëgër fit nga. Bu doon man la, man sàlli naa bu yàgg, jooy naa bu yàgg. Eumeu Sène ku ko jàppalewul bu ko xeex, parce que fi mu jógee ba fi mu daj ba fi mu egg, kenn yóbbu ko fa, moo fa yóbbu boppam. Ku ne Eumeu Sène maa ko jàngal bëreeg nangam, da ngay fenn. Waxuma nag ñoom Pape Diop Boston ak affaire yooyu. Man teew naa ñoom Pape Diop Boston di entraîner, ñoom dégool boobu. Eumeu Sène ñemewul sax laal poids, ay flexion la ñëw di def, dugg na fi, génn fii. Boo laalee poids, ñoom baabooy mii, Balla Gaye 2, ñoom baabooy ñii dañ lay dóor. Kon nga xam ne Eumeu xale la. Li ma fekkee laa wax man, li ma gis. Man dama yoroon ay poids sama biir kër Pikine. Temps yo poids bëriwu fa. Ku bëgg poids, ay train, roue train, ñu suude ko, defar ko ba mu baax. Mbër yu bëri dañoo ñëw di entraîner foofu. Su ma leen limalee tuuti, di nga xam li ma wax dëgg la, du fen. Ñoom Baxaw xam nañ ma, ñoom Fajaw xam nañ ma, ñoom Puune ki nga xamante gaañu na, ñoo doon àndal. Yéen a ngi dégg, dama réer ci àll bi na mër rek, kenn déggatuma. Mais li may wax dama koo maîtriser, dama koo xam. Te amul benn combat Eumeu Sène bu mu mës a rëcc depuis au début ba fin. Mbapat ak lépp day jóge mbapat ñëw sama gàlle ci dóor cereeg mbuum ba ne fat. Tukulóor yi cereeg mbuum la ñu xam. Dem tey bu ma woon Eumeu Sène, Eumeu Sène danaan ma: "Noo frère, yow foo ne?" Mais li ma leen di wax lu ma xam la, barke yonent Yàlla Muhammad. Pikine ba mu daj, ñi fa doon bëreeg ñëw ki ak ñi fay ñëw, ñi fiy ñëwaat ñëpp, Eumeu Sène leen dàq bëre, billaahi. Te Eumeu Sène dafa xoslu, Eumeu Sène dafa am fu mu jóge, Eumeu Sène dafa am ci famille bu mu jóge. Yaayam doon muñkat, papam nag waxi noppi, dang dangi rek ndeysaan, sëram yi baax bay bëgg a dee. Du question ne dama faral Eumeu Sène moo tax ma wax lii, mais dama xam ne Eumeu Sène ñi koy xeex dañoo bari. Communicateur traditionnel yi, ma ñëw ci yéen. Amul benn communicateur traditionnel bu ñu mus a interview laaj ko diggante Eumeu Sène ak Bombardier, mu jox Bombardier, mu jox Eumeu Sène lu toll nii, lu toll nii. Déedéet. Ñoom daal Eumeu Sène daal amul sens ci combat bi. Paa boobu ñu naan xawma kan mooy paa bu mel ni kaña mbax ne bu doxandeyam boobu, xaw ma ñoxo bàyyi lu tudd xaw ma. Ah, gisuma jël Eumeu Sène. Kon yow bu ñu la dékkatee micro bul wax, parce que xamoo dara. Gisoo jël Eumeu Sène, Eumeu Sène daan. Buñ la dékkatee micro di la wax, musoo wax ci lu baax ci Eumeu Sène. Am na ñeneen ñu musul wax lu baax ci Eumeu Sène, mais duma leen xalab, parce que tamit dañoo jaboot. Bugguma di man su ma waxee damay saaga, bugguma di dugg ci domaine yi nit ñi yenn ñi, mais ñi fësal seen bopp, il faut que ma wax ak ñoom. Paa bu mel ni kaña, paa boobu te kanam gi def nii naan ay ca ay ca ay ca, su ma juumul déet, mun na bañ a nekk moom. Non, du moom peut-être. Ah non, du astafurlah. Benn paa la ci stade bi lay nekk, benn koppati lay sol. Mu ne jël Eumeu Sène daal, man daal dama koo gisul, amul sens ci Bombardier. Bombardier mooy kan? Bombardier nit la. Yàlla rek la nit ñi la moo dul nit, mais Bombardier nit la. Bombardier ñaata défaite la am? Mais balaa maa dee ngeen naa ma Bombardier daay yeewu. Bombardier mën na yeewu ci Balla Gaye, yeewu ci Eumeu Sène, amin Modou Lo, Eumeu Sène tëkko nit ku ne da nga am bête noire. Bombardier dafa xeeb Eumeu Sène torop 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 torop, moo tax mu jël ci lii, te lii gàcce la. Te ba pare malaamaa dee ñu naan deful quatre appuis, cinq appuis la def, ñaari jël la daanu. Ñaari jël yi mooy dafa def cinq appuis daanu ba pare ba koy wër, arbitre sifflé. Bu arbitre sifflé woon dina ko wër, duma ko duma yu metti, def ko comme ni mu dul raw lu mu defoon Balla Gaye la koy def, parce que Eumeu yaayam rek la doon gis actuellement. Bu Eumeu mënul woon ñàkk combat bi, c'est impossible. Yàlla du for ak naa feq. Naa feq yi ñoo wër Bombardier. Waa Mbuur ñoo ne woon Eumeu Sène daa jeexal, biir kese la, mooy ni Balla Gaye waxoon, daa sol ndox. Kan moo sol ndox? Bombardier moo sol ndox wala Eumeu Sène moo sol ndox? Tey fàqat ko ëppul doole mënoo koo fàqat. Soo dalay won ne Eumeu Sène moo ëpp doole Bombardier ci combat bi. Maas ngandi nit yooyu njool taxaw di def ni affaire yu mel noonu. Yéen sénégalais da leen tiital, koo leen gis dënn mi génn, ah, Sol tiset bu seere rek ngeen cëm, ngeen tiit. Loolu moo leen yàq, loolu moo leen jaaxal, loolu moo leen kii. Doole du foofu. Am na benn coach bu ko waxoon, fàtte naa ko, fàtte naa nu mu tudd quoi, benn salle la yor foofu Dakar. Waxoon na ko, nee na ngandi nii affaire yooyu du doole, doole ci biir nit lay nekk. Eumeu Sène dafa liggéey, xool ko biñ jàppantee vidéo rek, nga zoom, nga xool pooju Eumeu Sène yi, nga xool pooju Bombardier. Bu leen wax ne tànk Bombardier dara new fa, dara nga fa. Eumeu Sène da ko gën a liggéey. Eumeu Sène dafa nëbbatu ne tekk noppi, Bombardier di wax rek, mbokk Bombardier di wax rek, waa Mbuur di wax rek. Ameen victoire la ñu bëggoon nag, wax dëgg Yàlla. Mais gis nga Eumeu su doon def li mbër yi di def, barki salaatul faatiha, du am benn defet. Te mbër yi ngay wax nii yëpp, mbër ñi ñuy wax ni tudd fii yëpp, mbër bu si jàkkaarloo Gris Bordeaux nga wax lu leer nañ. Xool ko moog Eumeu nu mu demee. Combat bale passé moog Lac de Guiers, affaire bi dafa xaw a def ay reetaan quoi. Eumeu Sène moom kese mënul bëre combat bi. Lac de Guiers su bëre woon, su bëre woon laa wax, déglu leen ma bu baax. Man li ma dama koo xam. Man xëy na gaaw a ñëw, gaaw a tukki dugg Amérique moo ma deful mbër. Gis ngeen Lac de Guiers su bëre woon ba pare, ñoom la ñang yeewi Eumeu Sène, parce que comme Lac de Guiers lay xaar attaque kii la moom, xaw ma défenseur lañ ko waxee, xaw ma moom remplaçant la. Ñu bàyyi Eumeu Sène mu bëre bëre, barki salaatul faati, Eumeu Sène dina ko duma daan ko. Eumeu dafa dégg ndigal moment boobu, moo tax bi combat bi jeexee say say na, xaru na foofu yëpp, bu rek nga ma bàyyi ma bëre. Man Lac de Guiers du ma sax lim ay limam. Modou Lo laa xam ne daan na Eumeu Sène ñaari yoon. Modou Lo musuma ko faral te duma ko faral ba ilaa yow mi diin, bañu ma ko. Modou Lo sama cousine la takk, kenn gënuma ko jege. Mais ku daan sa mbër ñaari yoon, toujours da ngay sot quoi, xol bi mooy sot. Waaye lu tax Modou Lo daan ko? Parce que dafa xeeb Modou Lo depuis au début. Gis nga bi ñuy tëral combat, bi ñuy def combat Eumeu Sène Modou Lo première fois bi, dama ne amul fenn, dama ne combat boobu sax wu Yàlla bu mu am, parce que Modou Lo amul fu muy jaar Eumeu Sène, du combat. Ndekete yoo kooku moo lay daan. Deuxième combat bi, xoolal, Eumeu Sène dafa ñëw rek jébbalu rek, mu dóor ko mu daanu rek. Nit ñi commencé nag, Eumeu Sène kay jeexal na, Eumeu Sène lii, Eumeu Sène. Fekk am na lu ko Yàlla dencal, fekk Yàlla mi ngi ko dencal yéen ki leen duma daan leen, moom la Eumeu Sène di duma daan ko. Xam nga looloo gën a neex. Barki yonent bi, du caaxaan. Am na nu mu doon demee. Eumeu Sène dana dóor Bombardier ba mu kaw, ambulance a koy jël si. Lu leer laa leen wax. Eumeu Sène li mu indi mënu leen ko sax gis. Du nit kese quoi. Dafa am lu bëri lu nga xamante ne daf ko denc si biir xolam bi. Xam nga bi ma amee problème ak Balla Gaye, ñu naan yenn si nitu Balla Gaye dem nañ ci almeer yi, du bugguma si jaaraat. Xadar boobu mu indi woon, moom la indiwaat fii. Su nga Eumeu Sène bu indee xadar, munoo koo téye, mais bu la xeebee rek nga daan ko, parce que dalay xeeb ci doole, xeeb la ci bëre, nga daan ko. Mais bis boo ñëwee ne da nga koy rey, mu rey la. Léegi nag maa ngi leen di bàyyi yéen ngeen jugé. Sama gaay yi, bu ñu waxantee dëgg rek, kan mooy mbër mi? Kan mooy mbër mi? Ban mbër moo fi mos a def Bombardier lu mel nii? Yékini moo ko fi mos a def, daan ko deux fois. Te Yékini boobu, bi ko Eumeu Sène soxlaa, daa bañ. Man dama faral Yékini, mais bi ko Eumeu soxlaa dafa lànk, parce que ñoo gën ñu sa mbër yi dañoo muus, ñoo gën a xam fu ñuy jaar. Bu ñu xamee ne bu ñu demee dañ leen di tëral, duñ ko jël. Yékini bu jëloon Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko. Lu leer laa lay wax. Eumeu Sène dafa aay ci ñii, mais bu bàyyee xeeb nit rek, ñëpp lay daan. Beneen combat mook Balla Gaye ngay ñëw, di ngeen wax ne waxoon naa leen ko. Bu continuer nii, te leer na ma ne nii lay continuer, billaahi, mbër bu mu téye dina la daan. Loolu laa amoon lu may wax. Bëgguma woon vidéo bi gudd trop trop trop. Bëggoon naa ko def une heure de temps, am yeneen yu ma wax sax, mais sama xol bi dafa jeex ba pare tooy. Di ñaan ni Yàlla Eumeu Sène victoire bi Yàlla na ko jik, Yàlla na nekk ay victoire yi victoire yi, parce que pareegul ci làmb.
Dañu ne woon Bombardier tey moo gën a mag ci gaay yëpp, moo fi gën a fere, waaye tey gis ngeen ne Eumeu ko gën a fere. Dañuy waxante dëgg rek. Ngand nii, njool ni, affaire yooyu tiitalul Eumeu Sène. Eumeu dafa mën bëre. Man dama seetaan Eumeu muy bëre. Gars yi Pikine yii di wax mi mbalaa mbalaa yi yëpp, barki yonent Yàlla Muhammad, bu ñu leen tëjoo ji xam nañ ne Eumeu Sène mooy seen baay. Mais yenn jeunes yi di ñëw léegi, Soq tamit ñu ngi koy gërëm bu baax, même bu teewul moom xam naa fi mu nekk fële, mi ngi foofu di entraîner, di préparer combat moom ak Franc, di ko ñaan Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Gis nga boo yooyu ñoo jare jàppale quoi, parce que ñooñu dañuy yëg seeni grand frère. Mais am na ñoo xamante ne bu leen déglu, seytaane di leen jaxase. Pape Sarr, di la bëggee bu baax a baax, waaye nag li nga ne moom tey mooy bi mooy dernière fois ngay topp mbër moom vraiment neexul. Mais nag comme maire bee ko wax moom, il faut que ñu jëfee ko. Waaye nag bul sori Eumeu Sène, parce que gàllaajam nga ci benn côté bi, parce que Eumeu toujours day bëgg ku ko wétali. Ñi ko bañ dañoo bari. Eumeu ñi ko bañ moo ëpp ñi ko bëgg. Gambien yi ko bëgg sax ñoo ëpp Sénégalais yi ko bëgg, parce que ay naafeq lañu. Billaahi, ay naafeq lañu. Pape Ngom ci boppam nii lañ ko def. Pape Ngom waroon na weesu yi. Pape Ngom waroon na lekk ay milliards ci affaire simb yi muy def nii. Sénégal moo bëri naafeq, bëgguñu kuy dem. Balla Gaye champion bu mag bi, ki daan Yékini, Eumeu Sène daan la deux fois, Bombardier daan la, nga daan Modou Lo, Modou Lo daan Eumeu Sène. Waaye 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 waaye, xam ngeen Eumeu ngand la, billaahi ngand la. Jox leen ko crédit bi mu moom, jox leen ko, bu leen ko ko xañ, bu leen ko ko iñaane. Iñaan baaxul, iñaan baaxul. Gis nga loo nganda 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 nganda, bul foog ne Yàlla amul lu mu def. Mun na la defar benn weñ bu ndaw matt la nga yëg ko. Ah waaw, loolu rek laay amoon lu may wax, di leen jaajëfee, di leen bëggee. Incha Allah beneen vidéo nag dinaa dalaati sëriñ yooyu, dinaa xool seeni tur ñoom ñëpp, damay saaga seen ndey benn par benn, xool fu muy mujjee.